Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi fii ci jumaay Serigne Saliou, jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Samba Diaw. Yaakaar naa ku ko xool sa xel bi yëpp dina dem ci Serigne Saliou Mbacké. Tey nag li ñu fi indi rek mooy waxtaane ku tedd ki muy Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou ñun ndaw ñi moom la ñu xam mu dem bañu. Tey nag ñuy waxtaane koo xam ne mën naa ne Serigne Saliou ko yar. Ginnaaw bi mu doonee tot tànk, daal di dem ci daara ji nga xam ne mooy daara njurul xabaan, gépp daara goo xam ne Serigne Saliou am na ko rek, Serigne Samba jaar na fa. Ginnaaw bu mu fa jaaree ba Serigne Saliou làqatu ñibbi àjjana, teewul mu yor ndaw ñi di def ci la ci Serigne Saliou defoon ca ndaw ña. Serigne Samba, tey ñuy waxtaane kat mooy Serigne Saliou, di waxtaane ndaw ñi ak Serigne Saliou, rawatina yow bi nga doonee ndaw, say waajur jël la dénk la Serigne Saliou, mu yóbbu la Xelkom, nga nekk fa di fa jàng, di fa jàng ba ni nga tàggatoo ba mu tàggat la, def ci yow lu bari, ba tey ngay tàggatiwaate. Tey ñuy wax ci Serigne Saliou ak Xelkom, wax ci jaar-jaaru Xelkom, di wax ci Serigne Saliou ak njowaan nga xëy ga, ndax nee naa la ñun ndaw ñi ràññee nañ Serigne Saliou bu baax, ndax man dama naan ci buntu këram laa daa toog, muy romb, ma naan ko Mbàkke yàlla nga fi yàgg sa wér. Kon yaakaar naa képp kuy doon ndaw rek Serigne Saliou nga am. Tey nag waxtaan wu am solo, ndax buñ ne le 28 rek décembre, xel yëpp dem ci Serigne Saliou. Moo tax tey ñuy def documentaire di fàttaliku bu baax a baax a baax jëmm ju tedd jooju. Sëñ Samba, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay nuyu, di la delloo siyaar, di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu àdduna lay wax, nuyu Sénégal ak wér, nuyu mbokki taalibe yëpp, di la delloo am nuyoo. Ñu dikkaat di sant Yàlla, di santaat Serigne Touba, di ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou Yàlla yokk ay leeram, dolli ay xéewalam te tas ñu si barkeem. Lépp ak cant la, lépp ak cant la, ndax Serigne Saliou mooy àdduna, Serigne Saliou géej la. Serigne Saliou am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Ginnaaw bi Yàlla dogalee li muy dogal ba bokk gi mu bokk ci Serigne Touba, ba Yàlla dogal mu feeñ Njaaréem 1915, ma njëkk a wax ni Serigne Touba Serigne Saliou Njaaréem la feene aj àdduna, fa la njëkk a amee kër, fa la njëkk a gise Serigne Touba. Serigne Saliou mooy ku Yàlla jagleel, defal ko tawfeex ju yaatu yoo xam ni Serigne Touba da koo jagleel wàllu tërbiya. Ginnaaw bi mu ko jagleel wàllu tërbiya, mu tàmbali si 1945 di def ay daara. Daara yooyu mag ñi defoon par ay génération yu baree bare bari, ñi fi jaar bari na lool te yaatu lool. Ñu fi jaar ba dem ba mu noppi si ñoom defar ñooñu la Sëñ Tuubaa waxoon, defar ak taqoo, ñu mu defar rek ñooña dem di defara jiwaat, mu defaraat ñeneen, di wàcc si, di wàcc si ba agsi si ati 2000 yi, taseeg ndaw ñi, àdduna yëpp bàyyi ko, mu am fu mu tàmbalee te amut fu mu yem. Ah, yërmandeem nag ak ci daara yi si wàllu tërbiya, foo ko natt weesu na ko. Day dox diirub jamono boo xam ne dara du taxaw ci. Man maa ngi tàbbi si loxo yi Serigne Saliou 1971. 1971 laa ñëw ci loxo yi Serigne Saliou, ànd ak yërmande, mu ñuy teete, di ñu tërbiya, di ñu jàngal, ndax dara jiituwu ci. Bala ngaa def dara da ngay jàng, di nga jàng alxuraan, di nga jàng xam-xam, jàng xasida, jàng fànn yépp ba nga deñ ak réer, mën a jaxasoog waa àdduna. Ah, yërmande jooju nag ak tarbiya gi muy tarbiya, ginnaaw boo jàngee alxuraan, jàng xam-xam, jàng xasida, liggéey bi tamit kenn du la ci man, da ngay liggéey bu wóor ngir mën a defar sa àdduna. Ci biir loolu, maanaam ànd gi muy ànd ak yow ak xëcc gi mu lay xëcc di la jigeel boppam, ci ngay amee ak ubbiku, da lay ñimeel boppam, yërëm la, yiir la, aar la, ànd ak yow si lépp. Ci biir loolu, boo xoolee daara yi ci bu njëkk dañuy wax njurul ak got, ba yàgg ñu teg ci njàppandal, ba yàgg laga nag daara yi ci des ñëw, ndax sanc yi yàgg na, waaye lépp tawfeexi Serigne Touba la. Moom mi ngi si li ko Serigne Touba sant ci loo xamante ni ci wàllu doom, ndax defar ba defar jeex, defar doomu aadama moo gën a jafe, te li mu defar nangami junni la, loolu ñoo tas ci àdduna bi. Koo xool muy seex si ngay dégg, waxuma la 313 yoo xamante ni mooy kilifa seex yi ngay dégg muy Daaru Xuddoos, Serigne Saliou doo wax 313, ay mille, ay junni ngay wax yoo xamante ni na ñaata daara ñu, waxuma la fii si Touba, si réew mi, ci Sénégal, fu ne samp nañ fa daara. Soo xoolee at bi ma la njëkk a wax, 1945 ba 2000, gis nga diggante boobu muy amul guddi amul bëccëg, saa su ne mi ngi si daara yi. Daara ju ci ne la fay ne ëpp na 313 personnes, moo leen di jox añ, jox reer, di leen dundal, ñu jàng alxuraan, jàng xasida, di dem si tool yi, di ñëw.
Wut docteur bu leen di faj, sàmmonteeg seen wér-gi-yaram, yërmande ji daal, doo xiif doo mar, soo wéradee mu faj la, soo mbubb mooy sol moo la koy jox, di la woo, di la xamal kan mooy Sëñ Tuubaa. Nit ki suñ ko wonee loo xam loo miineel gi nga koy miineel, ndax man am naa 16 at gisuma sama ndey, gisuma sama baay. Man Sëñ Saaliw laa xam, Sëriñ Saaliw laa xam ci yërmandeem ci loolu, ndax soo xiifut maroo di jàng di liggéey, yërmande jooju doo xalaat kenn. Gone Serigne Saliou ak gone gan da koy xëy da koy taf si boppam suba teel 7 heures, su wér dee ba noppi ba jàng xasidaam googu yaa raxmaanu yaa raxiimu, xëcc gone yi ñëw, kenn ku ci ne muy waxtaan ak yow, ana kooku, yow noo tudd, ah, di seet ay xéewal di ko génne, di xelli café, di xelli ataaya, di génne ay berde di ko jox donga yi ñu ne si kanamam di fe. Bala ngaa dem ca daara ja da nga dem ba xam jëmm ji ngay miin miineel goo xamante ni maanaam lu kenn dul nattam la lay doon, ba nga xamante ni saa bu la jëlee ba lay yóbbu feneen, maanaam ni nga ko miine woon loolu day def jeexantal si yow. Waaye nag da lay tette di la tette di la tette ba jël la yóbbu fa, te bu yóbbee nag sàllaaw bu leen ko def loolu mënut, te jëwriñ jëm lay booleel yërmande kese lay doon. Waaye te mboolem koo xam ni bàyyi na la si daara, jëwriñ la joo xamante ni sëñ bi lam daan wax ki mu defar ba bàyyi ko ni kii laa fi bàyyi, da koo wottee jëmmam. Lu mu wax Serigne Saliou moo ko wax, lu mu digle Serigne Saliou moo ko digle, lu mu tere Serigne Saliou moo ko tere. Muy sunu jëwriñ yu mag yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon. Kon nag foofu da cee sori woon lool ci tuut tànk yi, ba nga xamante ni su demee ba nga xamante ni miinal nañ ko daara ji, ñi mu fekk si woon si dox bi, ndax daara ji dañuy yeewu 4 heures de matin jàng alxuraan, buñ demee ba 7 heures ba 8 heures ñu dem si tool yi, boo ñëwee boo añee nga dem jàng xam-xam, te boo xewloo maanaam bu fekkente ni waxtu dallu am na, tàkkusaan gi ngeen jàng xasida. Kon yërmande ci la doon dox. Waaye boo xoolee at yu jëkk yi ni nga xamante ni noonu la ko daan doxale, maanaam dafa takkook donga yi, maanaam ci wàllu xéewal yi dara du fi manqué. Suñ demee ba si ati 2000 yi nag mu nekk xalifa général, foofu nag xéewal gi soppi ko soppi ko soppi ko ba la doon lay doon niru nam doon jànkoonteel fee. Ndax am na benn bis mu wax ga donga yi di tàngal café, biñ tàngalee café maanaam ba yàgg benn bis déggul tuq si dal, mu ne salaw xanaa loolu daa mat. Ñu ne ko li fi nekkoon Mbàkke daa mat. Mu yónnee Touba ñaari oto yi sëñ Abdou Lahat Saanu ak Xaadim, bii sarse café ba fees, bii sarse sukkar ba fees. Biñ dikkee wàcce ko, mu ni salaaw de xanaa ànd ak suñ borom si coobareem, waaye de diirub 20 at yi fàttaliku fu mu ñaane yàlla suñ borom lu jëm ci àdduna. Xam nga kon nag dafay jël jëmmam ja bàyyee ko yàlla suñ borom ci lépp nag, waaye àdduna taxu ko woon a jóg, ndax dafa waa àdduna nag ñi ngi doon daw di ko wut si, waaye ki nga xam ne nag dafa soxla leer di dabu bu accès ba fekk ko fi, sëñ bi duy ko ba mu fees mu delluwaat de tabbiwaat ci waa àdduna rek. Digganteem ak njabootu sëñ Tuubaa gi dafa am fu mu tàmbalee te amut fu mu yem, muy taqoo boo xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa moo ko gën a ñor ci loo xamante ni yëmalewu ko dara ci àdduna. Ndax mbay mi nga xamante ni seqoon na ko donga tërbiye, mboolem lu ñu mas a bay lu ñu ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa la koy jox, waaye teewut njabootam geeg rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Tuubaa, buntu kër bu ne dafay wàcce lim bu mat sëkk ci ceeb, dugub, wal ñu ko waa li xaalis, mu seet waa kër ga lay la tolloog sa lañ leen war a jox mu bàyyi ko fa. Muy kilifa yi ba jëm ci wàllu soxna yi, këru koo xam daal ñi ngi lay tudd di tudd Serigne Touba, teraanga ja mi ngi ñëw si yow. Noonu la daan demee, ndax teraanga jooju mooy yaatoo yaatoo yaatu ba nga xamante ni noonu la ko seqee woon ak seex si, seq kook mbokki taalibe yi, ba nga xamante ni yow lépp lu ñëw si yow loola balaa jeex, Serigne Touba Serigne Saliou indiwaat xéewal gu romb loola. Muy dem di dem di dem ba bi nga xamante ni boo xoolee Xelkom, boo ma ñëw si Xelkom, nga xam ne bi mu génnee daara yi ba ñëw 1991 ba dugg Xelkom, Xelkom mi ngi nekk 45 000 hectares, périmètre bi mi ngi nekk 115 kilomètres, mu gor ko ngir que yokk ci wàllu maanaam tërbiya ni ñuy jaamoo yàlla, yëf yi gën a mën a yaatu, gën a xéewale, ba yéene ji mu am Mu gën koo mën a jeexital yu gën a mën dugg foofa. Lépp si defar doomu aadama rek moo waral loolu. Man de bis ba ma wooyee ni xamal ñi bis ni ki tey de am ngeen ngërëmul Yàlla, am ngeen ngërëmul Serigne Touba, ca laa waat ci Yàlla lépp lu ma amati si àdduna bénéfice la. La ma taxoon a jóg mooy wuti ngërëmul Yàlla, am naa ko. Biñ dellusee si société bi nag, la sëriñ bi defoon si ñun, loolu la ñuy ànd ak mbokki taalibe yi ci yërmande ak passéef ak jom ak fulla joo xamante ni am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem, ngir delloo njukkal Serigne Touba Serigne Saliou, te xam ni tayam ju ne day gàcceel démbam. Moom képp ku mas a bokk seqal wàllu njabootu Serigne Touba gi, xam nga kan mooy Serigne Touba Serigne Saliou. Niti àdduna yi, képp ku mas a seqal, xam nga kan mooy Serigne Touba Serigne Saliou. Képp ku mas a jox sa doom ba mu noppi si moom, xam nga kan mooy Serigne Touba Serigne Saliou. Kon nag taxawaayam boobee mu am fu mu tàmbalee te amut fu mu yem, ni jant di fenke di soye, noonu la jëfi Serigne Touba Serigne Saliou mel, daj kapp àdduna. Am na ni mu dajee àdduna, te li ñu gis ba ci teg ba ciy wax, la ñu gis la ñu gisut moo ko ëpp doole. Te saa su ne nii jamonoy doxe, amu ci lenn loo xamante ni umpale woon na ko, waxoon na lépp.